Mbokk yi, jaajëfal nañu leen. Xam ngeen ni jamono ji ñu toll nii fépp ci àdduna bi te feebar boobee jóge fële ca Chine muy wër fépp ci àdduna bi, Europe ba ci ba daj àdduna bi. Xam ngeen ni jamono ji suñu réew di réewum Sénégal ñu nga cay wax wax ju bari lool, waaye la ca doy waar ba doy waar mooy Italie ba mu daj amul benn Sénégalais boo xam ni jàngoro joojee dal na la. Ba jusqu'à présent ñuy wax ak yéen, amul benn Sénégalais boo xam ni coronavirus boobee lal na la. Donc loolee doon lu am solo, ñuy ñaan mu jëm kanam. Waaye njàngat bi ci doy waar mooy suñu réew di réewum Sénégal, ñi ëpp ci population sénégalais bi donc mësuñu yéene immigré yi jàmm, mësuñoo wax ci immigré yi lu baax. Benn immigré boo xam ni mi ngi déparé fu ci mel ni réewum Italie, nga xam ni wàllum faj ñoo ci gën a kawe ci àdduna bi, ñu seet ko wax ni jàngoro jooje dalu ko. Mu dem ba Maroc, ñu xool ko wax ni amu ko. Ci aéroportu Sénégal yi tamit ñu xool ko wax ni amu ko. Ba mu yeggee ca dëkk boobee di Touba Mbacké, ñu daal di wax ni ba mu feebaree daal di dem hôpital, daal di wax ni Italie la jógee, ñu daal di wax ni am na feebar boobee di coronavirus. Mu mel ni njàngat da ci am, politique bu doy waar nekk ci biir ak tamit plan boo xam ni jamono ji waa Sénégal ñu ngi koy lal, rawatina politiciens yi ak i tamit ñiy liggéey ci hôpitaux yi, ngir bëgg a wone seen capacité ak seen défense bu mat sëkk, te loolee wuute na lool ak li am. Sénégal la ko muccal ci feebar bi ba léegi mooy weesuwul nit ñu baax ñi nekk ci réewum Sénégal, ndax Sénégal, européens yi, défense bi ñu am ci seen wàllu santé, Sénégal amul 5% bi. Kon jàpp naa ni kon di xeex ak di bëgg sulli ay ñaawteef di ko jëmale ci immigré yi, lu ñu war a gaaw arrêté la, te loolee gouvernement bu Sénégal am na ci part de responsabilité. Sénégal yàgg nañ dégg ñuy wax mbuudu mbuudu, immigré, nangam ak nangam, di teg ci seen der lu ñaaw lool. Jamono yi nag dañ koy dëggalaat ñoom Sénégalais yi, ñi ëpp ci ñoom affaire jalouse rek jàpp leen ak contre gu ñu contre immigré yi, te loolee ñu bari ci ñoom dañ koy fésal. Loolee nag ñu ngi koy wanewaat ba léegi, ndaxte toujours ñu ngi xaar di taatan immigré bu jógee Europe ni cëpp Sénégal ba ñu daal di lay jiñ feebar boobee di coronavirus, donte amuloo ko sax, dinañ politique ba teg ko ci sa kaw. May wax ni jamono ji immigré bu ñu cëpp Sénégal, boo sojee sax, soo demee hôpital ñu daat ni la da nga am feebar boobee te fekk dara amu ci. May wax ni nag scénario boobu immigré yi tàmm nañ ko ak suñu réew di réewum Sénégal. Dama ni ñoo xam ni fa ñu dëkk ñi ci ëpp bëgguñu leen, ñu nekk ci réewum jàmbur, immigré boo sonn lool ba jéggi dayoo. Damay wax encore une fois ni hôpitaux yi nekk Sénégal, bu ñuy bëgg a wane seen capacité wala seen xam-xam, nañ ko wane ci nit ñi nga xam ni ñu ngi dee ci feebar yu ñàkk fayda wala fay ay 5000 francs tax mënuñu koo fay ba tax ñu dee. Nañu wane seen capacité foofu, moo ëpp solo. Immigré itam nañu basé wu ci suñuy information yi nekk ci biir diwaanu Europe, tey bañ a basé wu ci information yooyu tukkee ci suñu réew muy réewum Sénégal, ndax Sénégal bëriwul ay journaliste, waaye ay waxkat moo fa bëri, ay fentkat, ay yàqkatu der. Damay wax toujours ni immigré yi ñu ngi sant bu baax kilifa diine yi, ustaas yi ak boroom xam-xam yépp yi nga xam ni ñu ngi ñaan, ñaan yooye mi ngi egsi ci ñun, ku ci mel ni Serigne Mamor Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke ak tamit Serigne Mountakha Mbacke, xalifa général des Mourides, kenn mënu koo fay, Serigne Mbaye Sy Mansour, xalifa général Tidiane, ak xalifa général yépp. Immigré yi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan ak wér gi yaram gu sax lool. Sénégalais yi nañu bàyyi sos yi ak wax ju ñaaw ji ñuy teg ci kaw immigré yi, ndaxte duñ ci gañee dara. Jaa ngeen jëf.